Suñu xol ci yow la gën a sedd, Sëriñ Abdourahmane, ndax heure bu ñu la soxlaa, bu ñu la déplacé rek, da ngay nangu def déplacement bi ngir suñu jëmm, ngir suñu jëflante gu yàgg, waaye ngir lu bëree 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 bëri. Tey waxtaan bi, comme ni ma ko waxee rek, mbokki internet yi, yéen a ngi doon xaar génnuk Sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni fii ci Allô Sénégal. Tey la ko suñu borom dogal nag ci dimanche gi. Guddi na lool, guddik jàmm, waaye dañuy ñaan rek suñu borom li ñu nar a waxtaanee yépp Yàlla na ci def jàmm. Ndax bëri nay révélation yoo xam ne gis naa nga indaale ko. Bëri na xeeti baax baax yoo xam ne gis naa nga indaale ko. Tey dama ne émission bi dafa nar a mystique, ah. Ndax dama gis yu ma mësta gis, dama gis yu ma gëj a gis. Waaye dama gis yoo xamante ni ci yow rek laa koy gisee. Heure bu ma ko gisee sama xel day dalan ci wàllum mystique. Waaye nga gis fi ma ko bëgg a njëkkee rek tey, sëñ bi nga jéggal ma, mooy ci arrestation Bougane Gueye Dany bi. Nga gis démb mu dem ci yoonu Bakel bi, ñu arrêté ko.
Lu leer.
Arrestation bi nu mu la def déjà, ak balaa ñuy dikk ci yeneen ak yeneen, arrestation bi ba nga ko gisee nu mu la
Waaw, en tant que koo xam ni ab sëriñ la.
Waaw.
Yàlla may ko xam-xam, muy gis lu ñëwagut.
Waaw.
Muy gis lu ñëwagut, di xam lu ñëwagut, di ko wax ay nit.
Waaw.
Di faj ay aajoy nit. Nga day yell lool. Ñuy ubbi maanaam boppi askan wi ci mbir yi nga xam ni day faral di xew ci suñu réew bi.
Waaw.
Bu ma ko boo yow boo ko seetloo ak ñi seetaan ñëpp xam nañ ni sëñ Abdourahmane moom ku yàgg a wax ci actualité Sénégal la.
Waaw.
Loolu xam nga ci dara.
Waaw.
Parce que am réew boo ci dee dund, dëgg la ab sëriñ nga, boroom xam-xam nga, da ngay faj xaajo, waaye da ngaa war a yittewoo lépp réew mi.
Waaw.
Ndax gaal boo ci nekkee da ngaa war a ñaan mu mucc. Tey da ngaa war a xam la fay xew.
Gaal ga mucc.
Arrestation bi nga xam ne nag maanaam arrêté nañ ko Bougane.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ñun ni ñu ko jàngatee nee na rek la.
Waaw.
Te loola moo di réew moo gis dafa am ko suñ borom teg ca bopp ba. Bañ ko tegee ca bopp ba ba noppi itam, réew mañ nekk dañoo sart ay sart daal ni président kat moo yelloo lii, moo yelloo lii, moo yelloo lii.
Waaw.
Comme tey buñ soxla woon ñoom fii nii war fee ñëw, li fekk ñu fi seen soxla di fi pare, yaakaar naa kenn amatul droit di leen fi fekk. Loolu Yàlla moo ko ko cërale, moo ko ko wërsëgale.
Waaw.
Jàpp naa ni koo mën a doon ci àddina, mooy ngay opposant, mooy koo mën a doon rek, te ngay sénégalais di citoyen rek, da ngaa war a tënku ca loola.
Waaw.
Loola nag bu fekkente ni tënku woo ca, ndaw ña nga xam ne ñoom lañ jox loola, muy gendarmerie ak police ak ku mën a doon, maanaam ni la fii nga war a yem, yow nga jàll ko. Ah, bu boobaa day mel ni ci maanaam réew mi ci boppam sart yi ko tënk, yow moom nga jàll.
Waaw.
Bu boobaa nag day mel ni loolu la ca teg rek yaa ko tego sa bopp. Man jàpp naa ni.
Kon Bougane da nga bëgg a gëm wax ni Bougane moo tooñ boppam, moo tooñ, moo tooñ.
Waaw, man Loolu laa bëgg a wax.
Waaw.
Parce que li tax mooy
Maanaam dañu ko yemal fii, yemul fii.
Waaw, li may bëgg a wax mooy jàpp naa ni opposé ak bëgg nit ñi xam la ak am aw tur ak yor am réew, man nga koo am ci ludul maanaam nga koy jaareele ci yenn yi nii. Waaw, man ngaa.
Mais Ousmane Sonko daanaka comme lii la doon def rek moom it.
Bokkuñu, dafa mel ni Yàlla ak yàlli. Maa ngi dégg ci biir ci ay kàddoom démb moom Seydina Ousmane mu sell mi mu koy wax daal ni am na ñuy sonkoo sonkoolu. Xam nga Ousmane dañ ko doon jaay doole.
Waaw.
Di ko xañ loo xam ne ay droit am la ak ay yelleefam. Nit ñi maanaam loolu moo yëkkati woon nit ñi.
Waaw.
Muy wax ne lii kat du dëgg du yoon, te man woote naa ci. Nit ñi di ko fekk si. Mais lii dafa terre à terre, Bougane lii mu def nii dafa terre à terre. Da nga bëgg a dugg si ñu ni la kilifa gi kat daa mel ni dafay nekk. Te fi mu toll nii ndawi réew mi mooy maanaam alkaati yi suñ la nee yemal fii rek, te ñoom la tax ñu wax la ko xamoo ko, da ngay yem négocier, mais nag doo bëgg a taal sa oto dem. Boo taalee sa oto dem nag bañ jël la ba yóbbu la nag, vraiment ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu googu lu ñu la ca teg day daal di dagan.
Mais ci loolu arrestation boobu noonu, est-ce que jaroon na garde à vue ba tey ñuy wax naan ci information mën na tëdd 6 weer jàpp 2 at, est-ce que loolu mën jar na ko?
Ah, jar na ko kay, parce que li tax mooy ñun ñëpp kenn yéenewul sa moroom maanaam ab safaan.
Waaw.
Waaye ñun ñii dañoo am loo xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñoo saytu wàllum yoon, xam wàllum loi, ak ñi nga xam ñoo yor wàllum gendarmerie, bu ñu xoolee loola ba xam ni kii kat lii mu def tooñ gi, jàpp nañ ni lii mooy daan bi ak lii moo ci nekk, loola day daal di yell, parce que ñun loolu doxewuñ ci suñ bakkan wala lu ñu neex.
Waaw.
Loolu dañ ko fee fekk, mënuñu ci dara.
Dëgg la.
Tabaarakallaa, bu boobaa boo ko bëggee dindi day mel ni yow loi yi ci boppam moom nga bëgg a jalgati.
Moom nga bëgg a jalgati.
Moom nga bëgg a jalgati.
Mais est-ce que gisoo ni mënoon
Ndax coow li lu mu doon bari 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 bari.
Waaw.
Bu dee politique ak politique rek, Bougane ak keneen koo xam ne yaa ngi ci opposant bi. Politique politique, yaakaaruma ni benn bés Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye dina jël doole di ko jaay ab opposant boo xam ne si nii daf koy wan ne ko rek man fi mu ne nii maa la ëpp doole. Bu dee politique politique rek ñii duñ def loolu. Mais nag dafay am yoo xamante ni wàllu yoon la, wàllu yoon.
Mais loolu tey man dina ma xaw a jaaxal, parce que ba ma gisee arrestation yi tàmbali, Bougane woowoon nañ ko fi. Gis nañ Bah Diakhaté li mu defoon ñu arrêté ko. Gis nañ imam bi moom it, imam Ndaw moom it ñu arrêté woon ko.
Fi mu ne yi nga wax ni yëpp day dëggal li ma wax. Maanaam imam Ndaw ak Bah Diakhaté ak ñoo ñépp, Mënoon nañoo def politique di wax li ñu war a wax Ousmane Sonko te kenn du leen woolu, mais dañoo dem ba dugg ci. Yow Mouhamadou Lamine, yow mii rek, yow Mouhamadou Lamine. Am na loo xamante ni tey bu la ko nit waxee, boo ko yóbboo ci yoon day tëdd. Rawatina nag koo xamante ni kilifa la, Yàlla lu mu mën a doon rek. Ousmane Sonko mën nit ñi daan wax lu leen neex te dara du la fekk, Yàlla moo soppi loolu. Parce que tey dafa am yu ko aar nag, donte ndegam da ngay doon député rek am malaayum nu ñu koy waxee, malaanum kiraay asaak nag nga dem ba yow nekk premier ministre. Kooku bu demee ba nit ki di la waxal loo xam ni ay faux information la, wala nit ki di wax ci yow loo xam ne si ni jekkul, jaaduwut, yoon moo koy bañ. Même Ousmane Sonko sax bu la yéenewul dara sax wala taxul dara, am na loo xam ne moom dafa am lu ko aar daal, lu ko yiir mooy waral loolu. Mais loolu jàpp ma ni dañ leen a téye wala ñooñu dañ leen a woolu ci politique. Jàpp ma loolu.
Mais li tax
dama jàpp ni ñoom ñoo xalli war may nit.
Mais bu dul politique, Bougane moom demul woon moom dong. Gis nañ Anta Babacar itam ànd nag moom. Lu tax Bougane ñu arrêté ko? Wala moom cible la woon, wala dañ ko defal benn piège boo xamante nee nañ bu dikkee force dina jéem a fipp, bu fippoo ñu jàpp ko?
Waaw, dafa mel ni li Bougane def nag, jàpp naa ne bu ko Anta Babacar defoon wala keneen ku dul ñoom ñaar ñooñu sax, boo ko defoon ñu wax la ne la fii kat kilifa gi dafay nekk, bul jàll, nga taal sa oto dem, maanaam comme yow ñii dañoo wax ak yow ba pare mais wax ji lijjanti woo ko, nga taal sa oto daal di dem. Loolu bu ko Anta Babacar defoon ak kooku noonu bokku, yaakaar naa ku ko ci defoon ci ñoom fi ñu jaar ak Bougane rek lañ lay def.
Mais Bougane
daa Bougane moom lii rek la ci bëggoon moom. Moom lii rek la ci bëggoon. Xam na ni foofa kilifa ga dem na fa, maanaam gendarme yi, alkaati yi ñu ngi ci yoon wi. Te bu demee yu mel nii mën naa am, te it bu amee ni réseaux sociaux yi dinañ ci wax, journaliste yi, nit ñi di chronique di wax. Bu ko defee Bougane ji moom loolu da moom loolu rek xeebu ko ci.
Mais sénégalais, est-ce que duñ juum benn yoon, benn instant ci Bougane? Ndax dañ naan Bougane lu mu def coow la ci bëgg, ñu naan Bougane, Bougane, Bougane. Mais est-ce que Bougane tamit nekkul di teg ay pion ngir dugg ci xolu sénégalais ndànk-ndànk? Ndax am na ñoo xamante ni weddi wuñu ko. Bougane mi ngi leen di tàmbalee
Loolu dëgg la. Loolu ma tax man la loolu la ci jublu. Li muy def nii instant bi politique la. Xam nga sénégalais ñoom Yàlla da leen a bindoo ak koo mën a doon, maanaam buñ la tàmbalee bu ndoxataal rek, xoolatuñ yaa tooñ ak tooñ ñu la. Dañuy tàmbalee di lii. Fi ne da ngay gis mbir mi bu amee sax, da ngay gis ñoo xam ne dañuy tàmbale di am ci moom ñeewante ndànk-ndànk, ak tamit di wax naan lii moom du yoon vraiment. Fekk xolu yërmande bi mooy lii. Xam na ko nag. Loolu nag moo tax politiciens yu baree bari ci faiblesse boobu ci la ñuy jaar askanu Sénégal. Looloo waral yii di am nii di am.
Mais est-ce que mat mënees ko woon jàpp ci ndànk rek yugal ko, mais ñu kërti kërteeg moom, jangat jangatee ko ba yëree mi xottee ko, ndeysaan, ci kilifa ci mag, jàppoon ni dañ koo xaw a malmené nii tuuti?
Waaw, loolu moom ku ne xam
def ko nañ daan def Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tamit am na boo xamante ni yërëm naa ko lool moom it.
Waaw, moom yàgg naa sonn. Ousmane moom yàgg nañ ko def yu mel noonu. Yu mel noonu nag ñaare damaa jàpp ni police ku koy def day wala gendarmerie dana am fu mu jaar, danañ ko former. Nan nga war a wax ak nit ki premier pas, bu bañee nan nga war a waxante ak moom. Moo tax ñoom dafay am ñoo xam ne ñoom ñoo koy mën a leeral, parce que yow ay petit vidéo yu ndaw ngay gis, doo mën a xam réaction yi dëgg lan moo waral ba ñuy def nii. Mais ñun ànduñu kenn ci ak tooñ, mais nag dafa am loo xam ne moo ñu tënk ñun ñépp. Su fekkee ne dañoo tënk ay loi, daal ni loi yi moo ñu tënk kat, maanaam kii bu defee, maanaam bu la waxuma la sax Bassirou Diomaye Faye président moo nekk fii, waaye tey alkaati bu la arrêté da ngaa war a taxaw. Loolu mooy garaatam de. Ak koo mën a doon. Bu la arrêté da ngaa war a taxaw, amoo droit jàll. Ba pare tamit bu la waxee lim lay wax ba pare tamit, Da ngaa war a def.
bu ne la defal da ngaa war a def.
Mais lii pare nga daal di koy lii, même bu dul woon ak Bassirou sax, ñooñu wax giñ ko wax mu def li mu bëgg a def rek mën naa war a lu ne.
Mais est-ce que Est-ce que doo ko ñaanal njekk tey 6 mois ba 2 ans métti na de sëñ bi?
loolu réew yi développé yëpp nuñ ko nangu. Yéenewuñu ko te Yàlla buñ ko ci tëj itam. Ndax ñun Bougane ne suñ bopp lañ ko def. Lii politique la, mais ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Yéenewuñ kenn maanaam koso, wala ñu yéene kenn tawat, wala ñu yéene kenn musiba. Waaw. Bu ñu sañoon nii ci guddi gi dañ koy bàyyi mu ñibbi ci ay mbokkam.
Ndeysaan.
Waaw, bu ko defee tey nag, bu ko defee yu mel nii mu di ko wattandiku daal. Bu fekkee ni nag li politiciens yi di wax naan maanaam ku bëgg akara da ngay ñeme kaani.
Waaw.
Ah, kon nag ba tey bisimilah, mais nag baax na ci bala ngaa ñeme kaani itam nga xam kaani gi dana wex ci yow ba nga mën ko attanam déet. Waaw, di nga ko mën a tàqamti comme déet.
Olof dëgg la. Sëñ Abdourahmane, kontaan nañu bu baax, waaye nga baal ma tey mosoon naa la invité. Ay weer ci ginnaaw nga am loo ñu baaxee woon ci émission. Ñu ubbi woon ligne, nga defoon ay seet gratuite. Bu dul émission doo ko nangoo def. Waaye émission nga ko mën a defee, te suñu émission képp nga ñu koy nangoo defee. Bu dee d'accord nga, ñu ubbi ligne bi. 78 lay doon, 689 95 95. Ku woote nga seetal ko.
Loolu amul benn jafe-jafe. Foo waaye mën a wootee ci àddina.
Waaw.
Ci toogaay bii ma toog.
Waaw.
Wooteel wax ma sa tur ak sa tur yaay, li ko dalee chiffre 1 ba 12. Nga jël ci benn chiffre, ma wax la say mbir lu leer.
Sëñ Fallou.
Mamadou Amine.
Waaw.
Sànq am na lu ma la wax laataa ñuy taal caméra yi. Yow xam nga ni man réew mi li ma fiy gis.
Yàlla xam na Wallaahi.
ñeme mu ko wax. Maanaam micro ak caméra sax mayuma ma di ko wax.
Léegi nii am na loo ma leeral laataa
Yow léegi nii am na lu ma la leeral loo xam ne nii daf lay leer ni ku ñuy wax ab sëriñ mënoo koo xam.
La ilaha illallah.
Mamadou Lamine, man fowuma foluwuma.
Mukk.
Damaa nekk ci lu leer. Xam li may def bu baax a baax. Suñ borom dénk ma baatin bi ma dénk.
Yàlla xam
Dénk ma xam-xam bi ma dénk. Ma xamal ko sama bopp. Di ci jariñ réewum Sénégal. Mouhamadou Lamine, li may gis bari na.
Yàlla xam
Am na ci loo xam ne ñemewu ma ko wax fii ci plateau.
Li ñu dee nii.
Damay toll foo xam ni Damay toll foo xam ni du ma bëgg rek lu may comme ça ku mel ni Ousmane Sonko direct nga xam ni kilifa la ci réew mi, wala ñeneen ñu mel ni ñoom nga xam ne dañuy jege président wala présidence jëmam.
duñ ko wax.
Damay toll foo xam ne damay bëgg sax, maanaam du dara de, maanaam du question ko comme sama darajey bopp wala am ak moom alaaxa, damay bëgg maanaam di ko mën a jot wala di ko mën a gis, di ko wax man li may gis ci réew mi.
Illallah. Ndax li nga gis
Ndax damay xam ni réew mee ko ñor, te suñu borom dafa def saahir def baatin. Léeg-léeg dana jox nit saahir, waaye dina am ñoo xam ne baatin bi lay leen dénk. Te man fii même bu ma duggee Riyaada wala ma dugg xalwatu wala ma nekk ci réew naar yi wala fu ma mën a nekk, bu ma duggaalewul mbirum Sénégal sax, teewul mbirum Sénégal lu fi war a am dama koy yëg.
Allahu akbar.
Yow xam nga ne Sénégal li fi nekk ci ay xeeti jinne kenn xamul nu mu toll.
Ci réew mi.
Waaw, xeeti jinne yu bari.
yu Baax wala yu bon yu def.
Ay jinne yu baax ñi ngi fi, ay jinne yu safaan ñi ngi fi. Wàllu accident bi bari na ci loo xam ne wàllum jinne yi la. Bari na ci ay saddaxaat yu ñu war a def fi mu ne fii. Ku ne xam ne ni suñu réew mii, sunu maam yu njëkk yaa njëkk, ku ne xam ne ñu ci ëpp ay ceddo lañ woon. Dañ daan samp ay xambu, di jël di tuural géej gi, di def lu ne. Te ay jinne lañ ko seqaloon. Te jinne ki ci gën a gàttu aw fan 600 at lay dund. Waxuma la ak jinne yi nga xam ne ay junniy at nag dañ koy dund, te ñooñee ba tey ñoo fi nekk, suñ jinne yi àndoon ak suñ maam ya. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg a defar réew mi nag xaqiqatan, waaye nga bëgg a jël côté mystique jëmale ko nele, wala yow nit ki sa jëm bopp nga bëgg a dox am li nga bëgg ci sa àdduna, jël mystique tege ko ne, mooy doo dem fenn. Waaw, loolu la sëñ Fall doon wax ni diw moo dégg lam takk lam diwoo.
Lam takk lam diw.
Waaw, diw moo dégg rek lam takk lam diwoo. Buñ duggee incha allahu rabbi, képp ku dugg dinaa ko seetal, wax ko mboolem ay mbiram bu soobee Yàlla.
Muy 78 689 95 95 di buumu jokkoo bi nga xamante ne mettre nañ ko à votre disposition.
gratuitement.
Ku bëgg seet gu leer gratuitement tey ci émission bi, bu antenne bu ñu xasee ba tëj antenne bi dootul mën a nekk, ndax sëñ Abdourahmane amul jot. Jot gi mu am daf koy concentré wu ci askanuk Sénégal.
Amadou Lamine, ci wàllu seet boobu dama ci wax lu doy doy waar. Yaa ngi gis sa comme nii ma def sama baaram nii.
Waaw.
Yow yaa ngi gis samay loxo, terrain yii ci nekk, nit bokkalewu ko moroomum nitam.
Maanaam trait yi nga xamante ne mi ngi ci loxo nit ki nii nii.
Waaw, terrain yii
sama yos yi sax. Kon trait yii nii maanaam kenn bokkule kook sa morom.
Nit bokkalewu kook moroomam. Terrain yii kenn ku ci nekk ak sa morom boo bokkalewu leen ko. Doomu aadama bi fu mu mën a nekk ci àddina bi.
Waaw.
Bu fotoo tënk lexam loxom bi, yónnee ma ko man sëñ Abdourahmane, kooku dinaa ko wax ba mu jàpp ni ba mu juddoo ba tey man ak moom dinaa ñoo nekkoon.
Waaw. Mais dafa mës a gis sa benn vidéo, nga wax ci trait yi lu mu mës a dégg nit ku wax ko. Ci identification wu trait yi. Ndax am na trait yi nit ñi dañoo yaakaar ñett yi la, mais am na yu nekk ci biir yoo xamante ni.
Am na yu nekk ci biir, Mamadou Lamine. Fi mu ne diggante baaraam bu ndaw bii ak rëdd wu mag bi ngay gis.
Waaw. Waaw.
Fi mu ne ci ngay xamee nit ki ñaata jabar la war am ci àddinaam. Yow bu ma la xamaloon xam-xam bi fii nga ni nga jàkkaarloog man nii, di nga war a xam sëñ Abdourahmane mi ñaata soxna la war a am.
Maanaam ci nii
Ñaari terrain yi bu ma ko xoolee xam naa yow ñaata jabar nga war a am, xam naa ñaata doom nga war a am. Nit kuy am alal nga.
5 de la génn fi xanaa.
Waaw, tabarakallah yow.
Waaw.
Waaye day génne itam bay génne nit kuy am alal nga. Ba xam yow sa réew nga koy amee wala réewum jàmbur. Cat moo la téye wala ñàkk sell moo la téye.
Allahu akbar.
Loolu lépp daf koy génne.
Maanaam ci loxo bi boo amee xam-xam bu wér bi.
Boo ñëwee di xëccoo dara wala ngay wut dara, bu ma xoolee sa loxo boo ci jot dama la naan da nga ci jot, boo ci jotul dama naan doo ci jot. Mouhamadou Lamine, bu ma xoolee loxob doomu aadama te seetal ko te kafuma.
Waaw.
Bu ma neexee bindal ko ci ab livre ak dundam, ma bindal ko livre ne ko teel livre boobu. Looluy sa dund.
Bés bu ne ak li muy jànkonteel.
Bés bu ne ak li muy jànkonteel. Danaa ko bu ma xoolee rëddu doomu aadama yi dinaa ko mën a wax. Parce que sunu boroom dafa lépp daf cee pare. Am na beneen seet nag boo xam ne dinañ koy seet ñun. Yow mii mas naa la cee seetal.
Waaw.
Émission direct.
Waaw.
Touba.
Waaw.
Boo xam ni aajowut nit ki di ma yónnee dara. Na ma wax rek, na ma yónnee photom bu ko manee rek, photom nii rek. Wala mu wax ma turam. Jërut ay date de naissance, jërut photo loxo, jërut dara.
Comme ni nga jàkkaarloog man nii.
Comme ni ma jàkkaarloog yow nii rek, naa jàkkaarloog jëmmam rek wala ma jàkkaarloog ak photom.
Maanaam rawxaan ci boppam moo may ilham. Naan ma diw mi am na lu nekk ci moom, diw mi am na lu nekk ci moom, diw mi am na lu nekk ci moom.
Mais loolu kon am na maanaam connexion diggante nit ak rawxaanam.
Loolu
nit ak rawxaan ñuy connecté wu nga mu lay wax. Ne la nit ki kat lii moo nekk ci moom, nit ki lii nii, loolu am na ko.
Am na lu ma la bëgg a laaj, maanaam say nit ku rab jàpp nii muy say.
Muy daanu say.
Muy daanu di crise wala koo xam ne da nga koo gisoon mu nekk nit ku correct. Ba mu yàgg mu yanu ay sagaram ci mbedd mi.
Waaw.
Loolu am na wala amut?
Am na, waaw.
Waaw, xam nga ni loolu am na.
Waaw.
Loolu rab a koy def.
Waaw.
Te léegi nag benn rab boo gis, maanaam mi ngi tolloog fukki façon naaru góor yi ñuy takk.
Waaw.
Fukki ak ñaar ñooy tolloog benn doole rab. Xam nga kon rab am na doole.
Waaw.
Léegi nag fukki rawxaan ak ñaar ñooy, maanaam boo boolee fukki rab ak ñaar ñooy taxaw taxawaay benn rawxaan.
Benn rawxaan moo ëpp doole fukki rab.
Fukki rab ak ñaar boo leen boolee benn rawxaan moom moo leen ëpp doole. Rawxaan boobu nag boo fekkente ni amoo moom connexion ba ngay mën a wax mu lay wax nit ki, doo mën a faj nit ki.
Déedéet, ndax du ëpp doole nit ki.
Waaw, léegi nag ma rawxaan woowu la ñuy tarbiyu wu ñun. Ba buñ la xoolee te jublu ko ci moo ñuy ilham li nekk ci yow. Fii mu ne nii may wax yow, bu ma la ko sañoon a wax, dama naan la yaa ngi ci yoon wu leer, waaye nag bari na ay fakk fakk yu nekk ci sa kanam.
Yoon.
Waaw, yow mi yaa ngi ci yoon wu leer mooy.
Sëñ bi nañ pause, am na ku dugg. Yoon bi nañ ci dikk de. Allo.
Allo.
Allo soxna si.
Waaw sëñ bi.
Wala yaay booy, ñi ngi jéggalu.
Ñu ngi ziar.
Ñi ngi delloo ziar, yaa ngi en direct ci Allô Sénégal. Yoon bu leer de. Allo.
Kooku xam naa daa rëcc.
Kooku xam naa ndeysaan, waaw.
Waaye Mamadou Lamine.
Waaw.
Yaa ngi ci yoon wu leer ci nga xam ci li nga xamante ni moom ngay dund ak sa avenir leer na naññ. Waaye yow ci sa jëmmi bopp boo ko mënee na nga jóg ci cat. Am nga ñaari noon yoo xam ne du ma tudd seeni tur ndax lii direct la. Te mën naa doon ku nekk te mën na la bett, waaye sag jëm kanam ñoom neexu leen. Waaw, boo ko mënee nag na nga jóg ci sa bopp. Lu wóor a wóor laa lay wax nii nag ci wàllu kaaraange Mouhamadul Amin ak ci wàllum cat.
Vocal ma la ci des mais.
Surtout cat nag moom.
Surtout.
Surtout cat.
Lu ma bëggoon a wax sax man maa ngi dem, maa ngi perturbé wu ma ni. Connexion bi rawxaan moo la wax lii, noo ko xamee?
Waaw, loolu ilham la, rawxaan la, dañ koy tarbiya. Xanaa yow gëm nga ni fi mu ne nii loolu sax jarul misaal, ndax fii ñu toog di waxtaan. Defe naa àddina bi ñu bëree bëri ñu ngi ñuy xool.
Waaw.
Di xam li ñuy wax.
Allo oui.
Allo.
Allo oui.
Allo oui, vous êtes en direct sur Allô Sénégal.
Sëñ bi ziar nañ leen.
Ñu ngi delloo ziar waay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Yaa ngi jàkkaarloo sëñ Abdourahmane Nourou Darayni, da ngaa bëggoon mu seetal la.
Allo, dégguma la bu baax.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg waaw.
Waaw, yaa ngi jàkkaarloog sëñ Abdourahmane Nourou Darayni, da ngaa bëggoon mu seetal la.
Waaw, maa bëggoon mu seetal ma.
Ayca.
Waaw, tur bi nan la soxna si?
Soxna Amina.
Numéro bi ñuy wax numéro 1 li ko dalee 1 ba 12, 1 ba 12, jox ma ci benn numéro. 1 ba 12, jël ci benn numéro.
5.
5.
Waaw.
Soxna Amina, bu fekkee ni ci guddi yi may wax ak yow, yëgal ni dangaa taxawee ci burju bu ñuy wax burjul Ma ne dangaa nekk ci burju bu ñuy wax burjul asad.
Dégguma la yaaram bu baax de.
Ma ne dangaa nekk ci burju bu ñuy wax burjul asad. Burjul asad ab burju la.
Nee na Kooku dem na, daa mel ni de.
Allo. Ah, dafa rëcc. Bu ko neexee Mën naa koo leeral mu xam ay mbiram.
Réseau bi. Ca waxal.
Dafa nekk ci moom ci burju bu ñuy wax burjul asad. Nekk ci biddiw bu ñuy wax samsu. Moom mii dafa rëcc, waaye bu toogoon dina ko leeral.
Waaw.
Tàggoo na ak jëkkër. Waaw, moom mii.
Kii woote nii.
Waaw, kii woote nii tàggoo na ak jëkkër. Te li tax mu tàggoog jëkkëram ji ci moom mii la bawoo.
Maara day taali.
Nekkoon na ci ab sëy, tàggoo na ca, te yàgg naa ëmb itam, ëmb ba di yàqu.
Ëmbam dina yàqu.
Waaw, ëmbam di yàqu moom mii. Bu fekkee soxna Amina yaa ngi ñuy déglu, nekkoon nga ci ab jëkkër, ab sëy, sëy bi yàqu.
Allo.
Dem na. Allo.
Waaw, kooku Amina la.
Waaw, man la waaye.
Waaw, da ngay déglu ma wax la ni la yow nekkoon nga ci ab sëy te sëy bi dafa deñ.
Dëgg la.
Waaw, nekkoon nga ci sëy te sëy bi daa deñ deñ gu wér.
Dëgg la de.
Te laataa ngay divorcé ci sëy boobu tamit daan nga for dara, mooy tollu diggante, waaye day yàquwaat.
Dëgg la.
Waa, xamoon nga lu ko doon defa? Rab.
Rab.
Rab moo ko doon def te ci sa néegu ndey la nag.
Dëgg la.
Waaw, dangaa nekk nit koo xamante ni nitu wërsëg nga, ku nekk ngay xamanteel. Waaye koo gis rek ñaari fan ñett rek day mel ni daa am lu leen séparé. Du dëgg?
Dëgg la.
Waaw, waaye nag maa ngi jéggalu, waaye lépp kenn du ko dul mën a wax ci kaw, waaye am na loo xam ne topp na la. Topp na la de, te mën na la yàq lu bëree bëri ci sa àddina, waaye xam nga lan moo ko waral la? Maanaam def-def boo xam ne jigéen ji ko def nekkatut àddina, faatu na.
Dëgg la.
Te sa wujju waajur wu jigéen la. Waaw, dama ni sa wujju waajur wu jigéen, maanaam sa yaay wujjam ku mu doon wujje.
Sama yaay.
Ku mu doon wujjanteel di wujjanteeg moom.
Waaw.
Liggéey na la ab liggéey boo xam ni fi mu toll nii moo tax sa àddina di nga bari looy souffrir.
Allahu akbar.
Te ki ma lay wax nii boo xalaatee di nga ko xam, ndax fi mu ne nii may wax yow nekkatul àddina, faatu na. Li ma lay wax xam nga ko wala xamoo ko?
Xam naa ko kay.
Waaw, léegi nag dafay am loo xamante ni au public te Sénégal daa ndaw.
Mukk.
Ñëpp xamante.
Mukk.
Doo mën a toog di wax lenn li. Waaye daal jaar nga ci ab sëy, doon nga am ay ëmb, ëmb yi di yàqu. Am na liggéey boo xamante ni sa wujju waajur wu jigéen, sa wujju yaay moo la ko def. Te loolu bari na lum lay yàqal ci sa àddina fi may wax ak yow, te ki def loolu nekkatu fi fi mu ne nii.
Dëgg la.
Waaw, pour junj la nga gën a xam, bu dee leeru la ba tey, bu la leeree danga ma noppi, waaye pour junj la kooku. Ki la def loolu maanaam doomam ju jigéen, maanaam xaritam la lool ci yow. Ma ne ki la def loolu, ki la def liggéey boobu, doomam ju jigéen, jigéenam xaritam la lool ci yow, maanaam xarit la daal ci yow laa bëgg a wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Waaye nag am na ci loo xam ne da ngay jël numéro yooyu rek, mooy 77 202 bi wala 76 138 bi, boo ñu vocalee rek dinañ la ko leeral.
Allahu akbar.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag na nga faj lu wàllu rab te nga toj lu liggéey boobu nekk ci yow.
Suuf sëñ bi, am na yoo xam ne ci suuf nga koy wax.
Incha allah rabbi, waaw. Baax na, boo jëlee numéro bi rek, boo ñu defee vocal dinañ la àggaleel.
Waaw, baax na,
incha allah. Ci suuf lañ koy wax sëñ bi.
Incha allah rabbi. Jërëjëf. Sëñ Lamine.
Àdduna waaw.
Nañ wàññi wujje bi. Wujje lu baax rek la ak bokk wërsëg. Waaye wujje wërta tax nga jël sa doomi wujju liggéey ko. Mamadou Lamine, bari nañu faatu ñoo xam ni wax dëgg Yàlla seen waxtu jotagut, dañ leen a liggéey ñu faatu. Te ña leen liggéey maanaam ay xeetu wujje yi rek moo ko waral. Bari na ñoo xamante ni tey dof nañ, seeni wujji waajuru jigéen ñoo leen liggéey. Gis nga koo xam ne dafa tegu woon ci yoon wu baax ba mujj yàgg mu daal di dévier, daal di déng raay, wàcc raay bay dem. Fekk dañ ko liggéey, loolu du coobareem. Maanaam wujje bokk wërsëg la.
Bokk wërsëg la.
Waaye wërta tax ngay wujjeek nit ci kër, wërta tax nga def ko ab ennemi, def ko noonu. Di dem ci ay sëriñ dafay dëddaleel ma ko diw, rayal ma diw, nangamal ma diw.
Maara deyta, loolu baaxul.
Nañ bàyyi yooyu bu baax a baax a baax, yooyu amul benn njariñ.
Mais sëñ Abdourahmane Nourou Darayni, temps ba mi ngi bëgg a dem. Temps baa ngi dem te internet yi ba léegi ñu ngi woote. On me signale que ni ligne bi dafa xaw a saturé parce que dañ la koo xamee ah. Buñ ne seet gratuite dafa am, buñ ne sëñ Abdourahmane Nourou Darayni moo ko def, ñëpp dañuy bëgg a dugg. Évidemment, parce que dañ la koo xamee, dañoo xam ni nga ko mënee. Mais tey nga gis démb Ousmane Sonko, son excellence.
Bala maa ñëw ci loolu.
Waaw.
Mahamadul Amin am na
Sama copte gi. Lii laa ci bëggoon a mujjee, damaa gis nga teg fii ci table bi ay pofton. Sama table bi nag dama doon tere ko ci teg yii nii. Waaye damaa xamul lii nga ci bind laa xaw a ragal moo tax.
Mënumaa tëju ay fan nag, kenn mënumaa jot.
Waaw.
Man nangul la ñëw gi ngir ni nga mel ci man te kër gi sama kër.
Dëgg la.
Moo tax bu may ñëw man duma laaj sax liñ fi tere rek liñ fi du tere.
Waaw.
Waaye Mouhamadou Lamine, xobu faftan mi dama cee bëgg may nit ñi ay secret. Jël leen seen bic ngeen noté. Képp koo xam ne mën nga ko def, defal ko sa bopp. Ku ko mënta def, xoolal ku la ko mën a defal. Kum doy itam, incha allahu rabbi, boo ko jaaree ci ñun daañu la ko defal.
Waaw.
Na ngeen wut juróom-ñaari xobi faftan, set xob.
Yëkkatil ma xob poftan bi ma ci kaw.
Moo nekk nii. Lii mooy xobu faftan. Sunu borom daf cee def ay ngëneel yu baree baree bare bare.
Waaw.
Nañ ci wut juróom-ñaar.
Set.
Set. Benn bu ci nekk ñu bind ci wa in yakaadu lasina kafaroo ba mu jeex.
Yomb na.
Waaw. Boo ko ci defee.
Jarul fatiha, wa in yakaadu kase.
Fatiha bu ànd ko déedéet, wa in yakaadu rek lay doon, amul fatiha.
Benn.
Su ko defee nga raxas ko ci ndox. Boo ko raxasee ci ndox ba noppi, xob yi da nga koy génne nga teg ko nee, saafara si mooy des. Saafara suus nag da ngay taxaw ci lu am taxawaay, moo xam aw xeer, moo xam mool wala dara, wala ab siège wala banc, nga daal di koy sangoo. Benn fan nga koy sangoo.
Mamadou Lamine, loolu képp ku ko mas a def daan xëy doo am dépasse, dana la bàyyi. Ku mute dina la bàyyi. Boo toogoon, boo dundoon 40 at mënoo am 1 million, boo ko defee di nga ubbeeku. Boo ko defee liggéey bu nekkoon ci yow dina toj. Njabar bu nekkoon ci yow dina toj.
Waaw.
Cat lu nekkoon ci yow di nga toj. Képp koo xam ne siit nii daa wut nelaw guddi wala nelaw yi day ànd ak di tiit ak yu kenn xamut.
Waaw.
Bu ko defee suur boobu boo muy tuut tabaarakallaa, maanaam dana biddanti.
Macha Allah.
Lu ama am njariñ la. Boo gisee nag xeeti secret yi ma di ko joxe, day am ñoo xam ne dañuy bëgg ñëw ci sëñ Abdourahmane.
Dëgg la.
Waaye léeg-léeg day xaw a jafe.
Waaw.
Xam man damaa ñaan suñu borom ni képp ko sa aajo nërta faju Yàlla boo ma jot. Waaw. Képp koo xam ni seeti nii sa aajo nërta faju, Yàlla boo ñëw ci sëñ Abdourahmane.
Waaw. Amiin waay.
Boo ko bëggoon a def sax Yàlla na nga koy waaj.
Oh.
Waaye Mamadou Lamine,
Ndeysaan.
ci wàllu ñaan Yàlla ak wàllu sampu nit ak wàllu lasraar, moo xam côté noob la boole ñaari nit ñu ànd, ah, ak côté aar nit ba nga xamante ni nii àddina bépp buñ ko bëggoon a daaneel duñ ko mën a daaneel, ak côté samp nit koo xam ne 1000 francs daf koo tëwoon, ñu samp koo samp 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 ba mu nekk millionnaire. Loolu amuñu ci moroom fii may wax ak yow.
Mais waaw.
Du Du lu ñuy ndamoo nag, waaye dañuy sant Yàlla. Jaam boo gis rek ba ko suñ borom di sàkk tàggul kenn te kenn fekk ba mu koy may ak mayam itam noonu la mel.
Dëgg la, dëgg
Damay gis nag des fois yenn sëriñ si ñuy toog di yàq seen moroomu sëriñ, di weddi seen moroomu sëriñ ngir bëgg a jaar jàllale seen promotion. Loolu nañ ko bàyyi. Loolu niveau bu suufe la. Nañ ko bàyyi.
Waaw.
Inna Allaha waasi. Yàlla dafa yaatu. Yàlla dafa yaatu lool.
Yàlla xam na.
Yow xoolal Yàlla mi nga xam ne dafa may sax ba may yéefar yi koy moy. May leen may gu nekk. Ba booy xool sax da nga naan ci àddina ñoom ñoo gën a nekk ci jàmm.
Waaw.
Yàlla muy def loolu kay asaak jullite yàllaam yi, asaak walliwoom yi. Moo tax nañ di bàyyi maanaam yaatal, xatal loo xam ne Yàlla da ko yaatal.
Da ko yaatal.
Nañ koy bàyyi.
Tabaarakallah.
Ku ne mën ngaa am li nga am ci xam-xam,